Am paa bu la daan ñaan xaalis,
La mel ak noonu la demee.
Wallaahi, nit ku nekk ak sa expérience.
mais bi nga xamee ne dafay jël xaalis boobu di si def leneen loo xam ne dëppoowul ak li nga ko mayee, joxatoo ko ko.
Yaa ngi lakk.
Waaw, mais taxul ba mer quand même.
Waaw,
Waaw, non, waxuma nga mer, mais dama lay won ginnaaw
Mais non, man waaw, lan moo tax mu mel noonu ba pare góor ñi di ko fi ba?
wala.
Dégguma papa, ça n'a rien à voir, arrête ça. Aïcha, non, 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 père, ça n'a rien à voir.
Non, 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 ah, non, mais non, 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 jikko ju mel noonu nga jikko woo ko.
Non, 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 arrête ça, arrête ça.
Waaw, d'accord, arrêté naa.
Nit ki kenn
Waaw, mais nag jigéen,
Ah non, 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 kooku c'est
arrête loolu.
waaw, jigéen ju am ay qualité ngi nii yoo xam ne day
sa vie privée.
Papa, ma dem ci Prosper.
ah. Jigéen ju am qualité ngi nii yoo xam ne ay qualité baax na ma.
Jéy, demal. Papa, papa, papa,
Barke borom Tuubaa. Waaw, noppi naa, waaw.
Jéy,
Gis nga
Waaw,
Aïcha.
fii li ngay wax mata, c'est-à-dire ni ma leeree ne maa ngi jàkkaarloog yow, noonu laa xamee fi ngay waxee.
noppi naa. Ah,
Waaw, il faut nga mel noonu pour xam fi mu waxee nag de.
C'est-à-dire la maîtrise de soi.
kii
La maîtrise de soi.
Bopp bu ndaw bi mel ni salom ak ndelam bi.
Parce que en réalité l'énervement mooy lan?
Ah,
Mooy la non maîtrise de tes nerfs.
On est d'accord.
Loolu mooy énervement.
Ok.
Gis nga, pour brosser rapidement.
Cheikh Ahmed nee na képp kuy gërëm sàcc dalaa sàccagul.
Barke borom Tuubaa Mbàkke, kii
Billaahi
Waa, mais non,
dama koo ragal, kii rek laa ragal ci
ma ñàkk
non,
àdduna.
suma ndey.
kuy gërëm, c'est-à-dire sàcc kenn du ko gërëm.
Kii rek laa ragal ci àdduna.
Non, da koy baal.
Kii nee nañ xaw ma dafa niroo xaw ma, nee nañ dafa niroo ak xaw ma sëriñ ñan, mais kii am looy lay sàmmandaay fi mu ne dara jee borom Tuubaa Mbàkke.
Est-ce que xam nga ne s'il vous plaît, s'il vous plaît,
Am looy lay sàmmandaay fi mu ne. Ñu naan xaw ma dafa niroo xaw ma ak sëriñ xaw ma.
Sëriñ Mansour.
sëriñ, s'il vous plaît, s'il vous plaît,
Te xoolal, bu appauvant danaan s'il vous plaît, s'il vous plaît.
Wala boog su solee mbaxanam, su solee mbaxanam
Kuy gërëm sàcc dalaa sàccagul.
Kii dëgg la,
dalaa sàccul.
Boobu da nga tolluwul ci gëm ne li mu sàcc Yàlla nga ko am te dencal na ma lu ëpp lii.
Ak ka gëm Yàlla.
Mu ya
Ay tolluwaay la, encore une
Waaw, dama ne Prospère nii la gëmee Yàlla.
waaye may ñoog tolluwaay
fois li may wax ay martaba la.
Dama ne Prospère nii la gëmee Yàlla.
C'est-à-dire yow boo fexewul toll ci marta boobu, xam nga.
kii, yow bàyyi ma kii.
Et puis maa ngi ñëw, gis nga xale bi dugg sànq, foofu laa nangoo ak yow.
Waaw,
Est-ce que xam nga lan li le comportement de son père?
waaw,
Est-ce que xam nga la moo tax mu ne ci xolam? Parce que dafa rawagul ay moromam.
waaw.
maa la ko wax.
Billaahi,
Mais su rawee ay moromam.
Bu mënoon, bu mënoon, bu ko mënoon dootu ko metti, amul lu mu ko fajee.
s'il te plaît, s'il te plaît père, dafa rawagul ay moromam.
Daf ko waaw, waaw, waaw.
Bu rawee ay moromam, comportement papaam dootu ko metti.
Barke borom Tuuba.
Xam nga lu tax?
Source de
Waaw,
Parce que tant que mi ngi am martaba defante boobu,
motivation sax la war a nekk.
waaw.
parce que il faut partir à l'idée que père, s'il te plaît,
Barke borom Tuuba. Non, dëgg
Lan mooy dafa rawagul
damay wax
la, li nga wax day dëgg.
ay moromam?
s'il vous plaît. Yéen ñëpp dama leen déglu, dama leen déglu moo tax.
Dafa neex li nga wax, dafa nekk dëgg. Mais doon lay wax.
Gis nga doom li muy defar wayjur pour moom la, du pour
Ah
Waajur bu
wayjur.
C'est à son avantage.
ko mérité,
Non, s'il vous plaît, benn dama ne
non, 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 pour moom la.
waajur ju ko mérité.
La ilaha illallah.
c'est-à-dire yaay bi yées ci yaay yi, li ko baax ci daj pour nga ñëw, moom la daj moom pour ëmbal la.
Barke borom Tuuba.
Am déggoo ma?
Waaw, moom la daj.
Après
Foofu laay waxee man.
Dëgg la,
Tey fi nga ñëw yow, c'est
Waaw,
c'est grâce à lui.
niveau bi dafa bëri. Background bi père doon wax dafa ëpp.
monsieur seen masla Sénégal nii
Mais dama ne yaay bi yées ci yaay yi, s'il vous plaît, s'il vous plaît père, s'il vous plaît, may ma, damay daal émission bi léegi mu jeex, s'il vous plaît.
man de fonk naa ko tey kii de mat doonuy wax, doonuy wax.
Émission bi, comment dirais-je, yaay bi yées ci yaay yi, même chose la daj ci que yaay bu baax bi pour yow nga ñëw gën a àdduna.
Waaw,
ku wax loolu?
Dama ne waaw, mooy dëgg.
waaw, waaw, wax na dëgg. Benn métit la rek.
Ku wax loolu?
Ah, waaye loolu dafa jar wax.
Ku wax loolu? Waaw, ku ko wax sànq da nga ma laaj Sarr, léegi yow ku wax loolu?
Ku wax lan?
Li nga wax nii Wolof Njaay ko wax wala
Jigéen bu bon sax du ëmb comme ni jigéen bu baax day ëmbee.
Aha kay,
léegi ku ko wax? Wolof Njaay ko wax wala kan?
Non, lu wax loolu du wax, loolu du lu ñuy
aha kay.
Lan la?
wax.
Waaw,
Ça se
Lan la?
waaw, réalité la.
constate. Jigéen bi yées ci jigéen ni ku baax ki ëmbee lay ëmbee.
Waaw, noonu lay ëmbee.
Sa wax la de,
Loolu dafa jar wax.
Li muy daj lay daj,
Yaa ko wax.
Oh daay, loolu dafa jar muy wax noonu
li muy yëg yëg lay yëg. Dëgg la,
sa wax la.
quand même. Ma s'il vous plaît père.
dëgg la, Pros. Waaw,
Donc soo gisee le comportement de son père des ci xolam, dafa rawagul ay moromam.
Di nga ñu namm nag yow.
waaw.
Lan moo loolu? Lan moo la wóor ne rawul ay moromam?
Te tant que mi ngi ci martaba boobu, xam nga Safia sànq,
Non, non, gune la, amagul dara.
Na ko def arme, na ko def arme,
père, oh
Waaw, arme la koy def.
na ko def arme. Nañu yeggale, nañu bàyyi
Waaw,
Lan moo leen ci wóor?
Pros mu yeggale.
demal continuer fi ngay wax, xam naa ko.
may ma tuuti.
Xamoo leen ko. Lan moo ko wóor ne rawul ay
Safia daf ne
Waaw,
moromam?
Safa, non, kenn du raw sa morom am lu des sa xol.
Arrête waay, yow ñàkk fi bëri
Maa la wax loolu man.
waaw,
waay. Non, non, non,
Kenn du raw say morom, doo fajal say morom seen soxla di am lu des sa xol.
waaw. Barke borom
mooy yow, yow, yow,
Maa la ko wax man.
Tuuba.
yow, yow waay, yow arrête
Yaa loolu waay.
Bindal li ma wax
waay nag.
Waaw,
Loolu mooy
sànq. Xam nga la nga wax yow?
waaw, demal. Waaw,
Xam nga li nga wax mooy
doon li ngay
waaw, wax nga dëgg. Waaw, wax nga
Mujje
moom deful wa.
dëgg. Doo raw say morom di am loo dese. Demal,
Billaay wallaay.
ñi fi raw seen morom am naqar ak a bëri.
demal Pros, demal.
Waaw, boo ma noppi, boo ma bàyyiwul ma wax du ma dem.
Mais Pros, demal waay, yow tamit nag.
daa kontaan.
Safia, da nga wax ne moom deful rôle baay, dëgg
Waaw,
Waaw, waaw,
la. Waaye yow taxawal ci martaba doom pour def raw say borom.
dëgg la.
Parce que je dis encore une fois,
c'est vrai.
Waaw, nangu.
li doom di defal waajur, mbar la ak géej, loo ci dóor mu dellu si.
Waaw,
Fan la Yàlla bindee baay bu bon, doom bi bu
Ah,
Xam nga wax.
ko toppee day am lu baax?
bonus mooy bonus, loolay bonus yow, bonus.
Ok, léegi loolu dama doon brosser.
Dama leen di laaj,
nga ne fan la Yàlla.
fan la Yàlla bindee baay bu bon, doom ji dafa war a topp si maxaamam pour am lu baax? Kooku Yàlla daf koy fayal fajal boppam.
S'il vous plaît, benn, s'il vous plaît, s'il vous plaît, je termine là.
Baay bi mu sanctionné ko, ngeen may ay toppal si mbàndam pour am lu kii.
Beneen bi may ñëwee mooy la gis nga état wu énervement ci boppam. Mais bu la Yàlla bindee Li may wax, c'est très simple. Ah, su la Yàlla bindee nga nekk koo xam ne heure boo meree def tooxi doona, waaw, doo xeex ak mer boobu.
Ah kay.
Mais loolu laa wax
Si si.
Sinon da lay yàqal.
man. Xeex boobu nag mooy tolluwaay bi may wax man depuis émission bi. Man saa yu ma meree toj def tooxi doona, mais kon man sama défi mooy fexe ba bañ a merati.
On est d'accord. War naa tëdd def prise de conscience.
Benn maa ngi ñëw. Sànq da nga wax yow exactement.
Et après da ngay parfaire au fil
Parfait.
Exactement, mooy xeexe
du temps, da ngay baax.
On est d'accord.
sa nafsu bi ma ubbee man. Comme man heure bu ma meree,
Il a raison.
Waaw, tu as raison.
dama mer rey sama jabar, dama fexe man bañ a mer.
Ah kay.
Dama mer man xoj sama doom ba mu dee, du ma fexe bañ a mer.
Ah kay.
Mais c'est aussi simple que ça.
Franchement.
Ko exactement benn, merci beaucoup grand frère.
On est d'accord. Ah.
Mooy martaba xeex sa nafsu bi ma doon bi ma ubbee man, mooy li mata doon développé. C'est-à-dire yow li nga jàppee mer, yow man dama koy positiver, man mu nekk bànneex sama xol, ma multiplier la par zéro. Ndax nit fexeel na la nga dugg kaso, ndeke fa nga war a wàcce alxuraan.
Merci Pros, ma multiplier par zéro.
Moo tax ma ne fi ngay waxee exactement foofu laay waxee man. Man Prospère, Yàlla bindee na ma ma impulsif boo xam ne heure bu ma meree def tooxi doona. Kon man sama défi mooy fexe bañ a mer. Xanaa loolu c'est le minimum pour une personne.
Waay.
Je te donne un exemple. Mata nit bind, Yàlla bind na ko mu def mu am impulsion, mu impulsif, dugg këram fekk fa góor ak jabaram. Tekk ma ñëw, tekk bee gën a wóor. Xamu tax, xamu tax, xamu tax.
Nañ déglu.
Def nga ko loo xam ne yow moom dee na,
Wallaay.
Kan jigéen bi.
jàpp nañ la yóbbu kaso. Kon kay xanaa le problème reste entier ndax su boobu, s'il te plaît père.
Téere
Boobaa danga koy bàyyi ak këram.
maa man maa wax ne téere day digle cangaay te du sangu. Man maa ko wax. Lu ma wax téere.
Mais père, non, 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 li Pros wax dëgg la.
Téere day digle sangaay te du sangu.
Dëgg la de, perte naa la de.
Boo bettee nit ak sa jabar, fase ko dem sa yoon, boo ko reyee yow yaay ñàkk.
Nga rey ko.
Exactement, réfléchissez un peu père, s'il vous plaît.
Réfléchis, c'est la réalité, je suis d'accord.
Mënatoo doon sama soxna nag, ku ne sañ na ko, waaye du ma rey Benoît, ndax su boobaa man la ñuy tëj man 30 ans de travaux forcés, moom mu continuer
Yeah, sañ na ko. Ba pare dem tëddi kaso. Yeah.
Yor daw sax.
di oh daay foofu laay waxee man.
Aha. Moom laa la dëggal.
Comprenez-moi ce que je veux dire. Déglewu ma sangaay, déglewu ma dara,
Waaw, moom laa la dëggal.
Day ko di gérer.
mais dama wax ne je suis maa ngi taxaw toujours ci maîtrise de soi.
Aha, du ma la rey. Mais nag loolu ñu bari mënuñu ko, Pros.
C'est vrai, mënuñu ko.
Intelligence émotionnelle la indi tey.
Loolu tax ñu di ko waxtaanee benn, ndax
Ay pros.
Waa kay.
bu ko ñëpp mënoon, duñu wax ne attention aux conséquences.
Aha.
Énervement yi ñuy wax, ñi di dóor seen doom yi ba rey leen.
Exactement, loolu tax ñu di ko waxtaanee. Énervement yi yan tooxi doon la mën a jur.
Yow am nga maîtrise ak yaru dox ba dugg ne saraax daal di fekk ñuy caw sa xiir nga de tekk.
Waaw. Waaw.
Barke salaatu fatiha.
Billahi. Fase la nga dem sa yoon.
Dégg nga, salaatu fatiha laa wax,
Yow waxuma ak yow, loolu nga amul.
Lu tax?
Yow lu amul.
salaatu fatiha laa wax.
Yow
Lan laay def?
Dama lay wax lu tax.
Waaw.
Benoît, ay ilaha illallah.
Père, may ma ma daaneel, may ma ma daaneel, may ma ma daaneel.
Waaw, day génne fital.
Xamul tax loolu,
Ku ci dégg li mu wax
Da ngay génne
xamul tax ma la, xamul tax loolu,
ba tax nga
fital, da ngay génne fital.
xamul tax du ma ko nangu, xamul tax du ma ko nangu, xamul tax du ma ko nangu, xamul tax du ma ko nangu.
Man. Non, kon xamoon fi may ñëw.
Foofu moom laa lay wax, c'est-à-dire da ngay fexe loolu bés bu lay dal nga toll ci martaba boo yow boo xamee ni yow dépassé nga yow fu la loolu di merloo.
nekk. Si
Sañ nga nag bu pënd bi wuree nga ne ko mënatoo nekk sama soxna, loolu sañ nga ko.
Jeex na tàkk.
Waaye boo reyee yow kan fa fekk yow ñu jàppale def la 35 ans travaux forcés, xanaa kon yow dootoo xam ne jabar di saf.
ah am na ñoo xam ne day duñu xool ce qui s'ensuit.
Pourquoi may nangu loolu man? Pourquoi man may nangu nga di ma teg ci martaba boo xam ne mooy li nga wax sànq?
Waaw,
Def nga ma lu ma metti man, won ma ginnaaw, ma continuer di ko ruminer.
am na ñoo xam ne
Yow yaa nga ca leneen, man may continuer loolu. Pourquoi ma lay may boobu luxe? Damay jël de la hauteur ba li ma def dootuma saf. Mooy martaba bi ma doon wax encore une fois.
jël hauteur.
Mooy prendre de la hauteur, c'est extrêmement important. Sànq bi Benoît di wax naan président warul mer, ce n'est rien d'autre qu'un président bu boo xam ne réew mi toj na, nga jàpp ne nii que maa leen yilif, nga jël de la hauteur.
Jëlal.
Ce n'est rien d'autre que de la hauteur.
Jeex na.
Mooy martaba, martaba, martaba moo arab la, mais mooy tolluwaay.
Fi benn président meru fi ak fi kenn meru fi, benn président merul.
Ayca, ayca,
Tolluwaay foofu laay wax man. Non, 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 dama si doon procès.
Dimension.
Yéen a xool kanamu nit ki rek bëgg koo juger.
Donc ma wax ne pour daaneel rek, guddi na. Ma wax ne affaire bi man ni
Yéen a xool nit ki rek bëgg koo juger.
jeex na sax.
ma ko gisee, c'est très simple.
Waaw
Comme man heure bu ma meree def tooxi doona, heure bu ma yeewoo damay taxaw ci martaba bañ a merati man. Man
Ñaan Yàlla mu bàyyi.
Entraîné, entraîné bañ a mer.
loolu laa wax man, comme heure bu ma meree def tooxi doona.
C'est la vérité.
Ah, c'est aussi simple. Loolu laa doon wax ne si suba ba léegi.
Et y en a qui y arrivent. Am na ñoo xam ne doo leen defee dara ñu ne ay lii boo ma ko defoon daaw fekk na rey naa la bu yàgg.
Ah oui,
Fekk dépassé
exactement,
C'est-à-dire moom sama genre gi rek
nañ affaire boobu, li travaillé nañ ko.
exactement,
Fekk travaillé nañu
dañ koy dindi seen xol.
exactement.
que seen xol.
Tolluwaay la nag Benoît pour nga xeex loolu ba man lu ma Benoît def dootuma saf ba ma ciy mer man ba di def ak Benoît loo xam ne yoon daf may teg loxo.
Xam nga un exemple, am na ñoo xam ne
Foofu laay waxee man.
waaw, nga
dañu tëdd prison pour une
C'est exactement,
éviter yoon am accès ci yow.
histoire de 100 000 francs.
exactement, c'est extrêmement important.
Ka leen porté plainte, 100 000 bi da kaa jaral. Amaana ni 100 000 francs boobu du dara ci moom.
Mais pour moom c'est une personne boo xam ne kenn waru koo teg diir mu 100 000 francs.
Waaw, neexul.
Yow mi toog ne yow benn Safia, yow yaay toog ni 100 000 francs rek nga tëjee doomu jàmbur prison.
Waaw.
Moom fa mu tolloon, meram fa mu tolloon ak moom du 100 000 francs bi, mais acte bi pour moom kenn waru ko def.
Waaw. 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 Lan moo tax ñuy lekk alalam?
Madame Diallo, madame Diallo, madame Diallo, fa laay
Day am ñu mel noonu.
Lu tax ñuy lekk alalam?
daanelee. Ñu ne madame Diallo, fa laay daanelee.
Waaw, day am ñuy mel noonu, am ñeneen ñoo xam ne boo leen lekkaloon 1 milliard dañ lay baal.
Doon lay bàyyi nga dem.
Voilà, daaneel naa.
Waaw.
Yàllaa ngi ànd ak
Way muñkat yi.
Aji muñ gi, muñkat yi.
aji. Waaw, pourquoi du ma fexe Yàlla ànd ak man?
Waaw, lu tax?
Lu tax du ma fexe Yàlla ànd ak man?
Man de naan naa satala yëpp, waaye damay tànn
Ba ab
Ça, c'est être
satala
jàmbur ni man ngay liggéey, may
intelligent. Ça, c'est être
Yàlla
liggéey, ngay lekk sama
intelligent.
boo ko muñee baal.
alal.
Ça, c'est être intelligent.
Exactement. Yàllaa ngi ànd ak aji woy mënkat yi.
Dama ne ba waaw.
Lu tax du ma fexe Yàlla ànd ak man?
Ma bëgg a ànd ak fay, ma bëgg a ànd ak fayukat yi.
Dama ne. Dama ne.
Duma ànd ak fayukat yi.
Comme ñii la Yàlla àndal, pourquoi man duma bokk ci groupe boobu?
Waaw. Waaw.
Koo fay.
ça dépend rek.
Waaw.
Ah.
Waaw.
Ma ne ça dépend rek.
Amul Yàlla ak waxu Yàlla amul dépend.
Si si.
Waaw.
Yàllaa ngi ànd ak aji wuy muñkat yi.
Waaw.
Non, pros.
Yàlla amul ay waxam amul dépend.
La patience, la patience elle paie.
Te xool leen ko.
Li may wax c'est terre à terre.
Soo ko tooñee moom day porter plainte moom.
Mais pros am na si droit.
Day porte, dama ne am na ay affaires yoo xam ne day porter plainte.
Mais day baale, mais day baale.
Am na yoo xam ne day dem directement saisir la justice.
Day baale.
Lan moo tax mënu woon toog? Kon lan moo tax kaso yi tëjuñu ko? Lan moo tax jugement di am?
Waaw.
Mais père, loolu du mer.
Lan moo tax jugement di am?
Mais père,
Pour nit ji bañ a tooñ.
Waru noo juger kenn. Doonoo war a bàyyi rek daal di wane hauteur ak grandeur.
loolu du mer.
Bu kenn porter kenn plainte.
Mais ñëpp bu ñu yoroon
Non, non, loolu du mer papa, tooñ.
Loolu du mer, père.
tollu, ñëpp bu ñu
Déedéet, ah
Nit
yemoon tolluwaay,
déedéet, non,
sàcc sama yëf.
ñëpp
Non, non,
répété li nga wax.
bu ñu yemoon tolluwaay.
père, nit sàcc sama yëf. Reyuma la, dóoruma la, ma porte la plainte. Meruma.
Waaw,
Waaw, danga ko
Mer
Meruma.
jaarale ci yoon.
meruloo, mais war nga jël hauteur bañ koo porter plainte.
Dama bëgg ñu dem justice mu leer. Lu tax?
mais
Jël hauteur, jël hauteur,
Ah, du kii nee nañu 100 000 francs moom
ben mer nga.
jël
nan lay amel.
Non, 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 c'est un exemple.
hauteur mooy bañ a fayul sa bopp d'abord.
Déedéet.
C'est que yow doo déglu ba pare, man comprendre ma daal.
Maa ngi lay déglu ni nga waxee laa koy attee.
Jël hauteur mooy bañ a fayul sa bopp.
Nee na am na ñoo xam ne attan nanu nga lekkal leen million ñu taxaw ne
Loolu mooy prendre de la hauteur.
Mais gis nañ fi xale yu
amul benn problème.
Ay tolluwaay la.
jamante paaka pour 5 wala 100 francs
Ay
100
fii
tolluwaay am
francs.
Ay tolluwaay la,
Sénégal gi.
Waaw.
père.
Loolu
Ay tolluwaay la.
Waaw.
am na ñoo xam ne bu ñu leen ko waxee da nga naan man kii su ma yoraloon
Ay tolluwaay la.
Gis nga, beaucoup
million du ma ko rey.
Tolluwaay dañ koy liggéey.
beaucoup beaucoup d'enfants ont
Tolluwaay dañ koy liggéey.
Liggéey.
échoué ci thème bi ñuy wax nii.
Waaw, tolluwaay dañ koy liggéey.
On va revenir dessus, on va revenir dessus dimanche.
Li pros mujjee wax. Beaucoup d'enfants ont échoué, xamul tax?
Waaw, yow ñëwoo.
Seen pap dafa impulsif. Amuñu maîtrise bi pros doon wax.
C'est ça, impulsion bu baaxul.
waaw.
Yàq nañu éducation, seen éducation doom, rey nañ ci seen doom parce que comme li pros di wax, impulsif boobu
Aha.
Exactement.
Billahi,
da fi bari.
Xeex sa nafsu, c'est
am na fii.
Gis nga Benoît, ki dugg sànq mu ne ñu ne ko nga ni ko boo ko mayul du la wàññi dara.
fondamental pour une personne.
Dëgg la, du ko wàññi dara.
Dara.
Mais des fois moo du ko wàññi dara par rapport ak moom li mu xalaat.
Si c'est
Du ko wàññi dara par non
Du ko wàññi dara côté boobu.
loo ko defal Yàlla ful ko.
non da nga ne non, moom bàkkaar
Maa la wax loolu
Du ko ful de.
lay wax.
man.
Non, moom bàkkaar sax lay wax.
Un père doit être exemplaire.
Moom bàkkaar sax la wax, dafa ne du ci am benn bàkkaar.
Un père doit être exemplaire. Yàlla bu demee ne papa ji boo toppaloo soom dinaa la laaj naka nga koy yaroo, nga xam ne Yàlla buur bi mi ngi lay pareel sanction yu metti ak ni doom foore.
D'accord naa, d'accord naa, doo ci am benn bàkkaar. D'accord, waaw.
Ki nga xam ne nag da nga ignorer sa doom, lu sa doom wax nga ne ko noonu, lu sa doom na nga kii, kooku boo ko mayee sax mu ne la waaye yow am na ñoo xam da nga leen di
Yow soo ñëwee Yàlla élevé la.
Soo ko yëkkatee rek Yàlla yëkkati la.
jox sax mu ne la téyel sa xaalis, kooku di nga ñëwaat.
Soo koy yëkkati Yàlla di la yëkkati. Maa la wax loolu man.
Day sot, day sot.
Mais yëkkati bi xam nga mooy lan?
Soo koy yëkkati Yàlla di la yëkkati.
Xam nga lan mooy yëkkati bi foofu?
Mais loolu sirru la.
Baay bu am teraanga daal,
Booy faju soxla koy àndal
Defal da mais
xam naa bu amul teraanga, mais bu am
dara du des sa xol.
pros xaaral
teraanga, baay bu
Maa la ko wax man.
caam xam nga lan mooy yëkkati bi?
am teraanga.
Lu leer laa lay wax.
Xam nga lan mooy yëkkati bi? Dinaa ko teg place papa de, du ma ko manquer de respect de, du ma nangu ko wax lu ko naqari de, mais man li nga xam ne man maa ko moom ak li nga xam ne dinaa ko nuyu fu mu toog de, même bu ma fayul, mais am na loo xam ne du ma ko séq ak moom.
Waaw, d'accord, bu la neexee.